Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada auzu billahi, bismillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man walaahu, amin. Mbokki jullit yi, mbokk yi ànd ak ñoom sunu jotaay, seen mbokk la Mouhamadou Fadal Diop Touba Ibnu Ibrahim Koso. Noo ngi dellooti di leen nuyu te di leen ñaanal tawfiq, di ñaanu sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm te bàyyi nu ci jàmm. Di ñaan itam lépp lu ñu wax rek sunu borom Yàlla dogal mu jariñ ñi koy déglu, waaye jariñ ñu ñun ñi koy àddu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ñëwaat ak yéen ci njariñal lenn ci xaside yi, lenn ci njariñal xaside yi. Ñu nekkoon ci shahru ramadana sirriya rabiul awali liya, muy xaside goo xam ne lépp lu ñuy ñaane wala lépp lu nit ki bëgg saafarawu wala lépp lu nit ki soxla woo rek ci lu koy musal, mën na koy jàng. Muy xasida gu am solo ci wàllu ñaan. Tey kon ñu war a tàmbalee yanqaadu lii maadaama rabbi baaqiya ma sarrani wala yasaalul baaqiya allamani al alimu taaliman ajas anu siwaahu walahu minni rajas urjusati yahtazu xarsu rabbi biha wa rabbillahu qilli hibbi lii baana anna Allaha sal xarsi ahad wa kaana lii bi qul huwa allahu ahad ardaytuhu inda allazina jahadu xablu wa saxsaxa allazina alxadu. Soo defee foofu lañu yem. Nga dégg ne foofu daa wax ne yan xaadu dana wommatu liy ñeel ma, dana wommatu liy ñeel ma. Li wommatu ñeel ma mooy lan? Maa charra nii, loo xam ne damay bégloo, maanaam lu indi sama mbégte rek mooy wommatu ñeel ma li feek ma ngi sax, maadaama rabbi baaqiya, li feek sama borom a ngi sax di des. Te it xam ngeen ne wala yazaalu du dañ mukk di sax, baaqiya di sax, suñ borom du dañ di sax, suñ borom moom waxtu wu ne ma ngi fi. Kon loolu mooy tekki ne kon suñ borom waxtu wu ne, maanaam lépp lu may bégloo waxtu wu ne ma ngi wommatu jëm si ci man, ndax li fekk sama borom a ngi des loolu du deñ, te sama borom du deñ di des. Mu daan ne waat allamanil alimu taaliman ajas, suñ borom xamal na ma moom mi aja xam ji ak xamal goo xam ne ajasa lottu naanu ci moom siwaahu kudul moom, walahu minni rajas, te it walahu ñeel na ko minni tukkee ci man rajas way yi, way rajas ya, ay rajas yoo xam ne ay woy lay doon, woy yoo xam ne dañoo bokk ay daaneel, muy comme ni muy woyee nii. Nga xam ne dem na mu daal cee teg ne urjuzati yahtazu harsu rabbi biha wa rabbillahu qilli hibbi. Maanaam samay rajas nag rajas yu yéeme la, ndax rajas la yoo xam ne samay woy yahtazu day gësamu, mooy day jaayu, day jaayu biha ngir ñoom, ngir sa was way yi, xarsu rabbi xarsi sama borom ja, wa rabbi te sama borom, wala nga ne wala te Yàlla rabbi sama borom la, mi sama borom xilli mooy sama xarit, xibbi mooy sa soppe, wala sama xarit te sama soppe la. Xam nga su ko defee sëriñ bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak boromam ñoo di ay soppeem, ñooy ay xaritam. Ya rabbana yaa xilana yaa hibbana, yaakaar naa dégg nañ ko ci ay woyam. Daan ne lii baana anna Allaha sal xarsi ahad wa kaana lii bi xul huwallahu ahad, mooy baana leer na ñeel ma, ñeel na leer na ñeel ma ne Yàlla mooy borom aras te mooy kenn, te sun borom mu nekkal na ma ci darajey xul wallahu ahad. Xul wallahu ahad mooy aaya boobu yi nga xam ne, wala saar boobu nga xam ne mooy sun borom su amoon ku ko mën a définir gi ca war mooy xamle ko, maanaam daal su fekkoon daa am carte d'identité, carte d'identité mooy lixlaas jooju. Mu ne nag ci barke bi lixlaas nag suñu borom Yàlla mi nga xam ne leer na ni leer na ma ne Yàlla mooy borom aras, te ci teyit nekkal na ma ci barke xul wallahu ahad. Daan ne ardaytuhu, gërëm loo naa ko, gërëm naa ko suñu borom, maanaam fexe naa bam gërëm ma, jëf naa jëf ju ma gërëme xindale si na jaxaru fa ba ma nekkee fa gaa ya nga xam ne dañoo weddi Yàlla, te mooy ba ma nekkee ca liggéey ba xablu ci bu njëkk wa sax saxa te soril na moom suñu borom alli si na gaa ñi nga xam ne alxadu dañoo nekk ay mulhadiin, maanaam dañoo nekk ñu weddi, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñooñu Suñ borom sorilal na ma leen. Kon loolu mooy tey bindub tay bi di bindub ñeenteel, muy xasida gu am solo. Gis ne suñ borom moom nekkal na ay jaamam yi nga xam ne dañoo dëggal. Te it xam ngeen ne sëriñ bi maanaam bokk na ca ñooñee, ba nga xamee ne inna waliyallahu lazi nasal kitaab wa huwa yatawalla saalihin jooji. Loolu maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo baax ñëpp rek suñu borom moo leen féetewoo. Te it gis ngeen ne sëriñ bi dugg na ci biir gaañooñee, ba tax na nag ci yenn ci téere yi yëpp ma ngi wone li ko Yàlla defal ci ay xéewal. Te waxoon nañ ne daa bokk ci sant Yàlla xéewal Yàlla defal nga di ko nettali. Kon xaside gi bokk na ci xaside yi nga xam ne da ci wone ak cant, di ci leeral li ko Yàlla defal. Waaye muy xaside ak ñaan, xaside gu am solo te goo xam ne nag mel na ne yaatuwul lool, naa gu mat a bàyyi xel la. Kon ngeen doon ànd ak seen mbokk Mahamadou Fadal Diop Touba. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa xaddimi ummati ajmain.